Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme ni nga ko baaxoo di ko defee rek seen micro trottoir. Tey jii nag ñu ngi woon fii nii ci rond point Liberté 6, man ak sama caméraman Mor, ñu daal di wàcc fas yéene lal dëkk ñi nga xamante ne ñoom ñooy Sénégalais yi, dëkk leen suñu micro, ñu wax ñu événement Korité bi naka lañ koy waajalee, njaay bi ak jënd bi, est-ce que ça marche, clients yi ñu ngi ñëw, oui ou non? Voilà, léegi nag loolu yëpp pour ñu am ci lu ñu leer, il faut que ma ànd ak sama caméraman, ñu daal di dugg dékk leen suñu micro, ñu wax ñu ce qui se passe, li nga xamante ne moom moo xew ci marché bi. Voilà, ma ànd ak sama caméraman, ñu daal di jàll ci biir. Salaamaaleykum ma chérie, noo def?
Ça va chérie.
Maa yaa ngi si jàmm?
Ça va, cool nii.
Tur bi naka la?
Awa Fall.
Awa Fall, est-ce que yaa ngi wóor nga def nii nii, def sa jongo ma toog nii di accueillir say gan?
Maa ngi woor nice.
Sûr, yaa ngi woor? Awa Fall.
Maa ngi woor de. Koor gi moom macha Allah. Xéwal rek la.
Waaw, man kañ gis naa ne ci yow xéewal la rek, ginnaaw ne nga ne la.
Un mois la yàggul.
Te da ngay bamtu naan un mois, un mois la yàggul.
Un mois kese la.
Mais Awa, tey jii ñu ñëwoon fii nii seet si leen, ginnaaw jigéen ñi moo am nga dañoo bari ay yëf, dañu bëgg dugg génn, surtout événement buy bëgg a jot ak Korité bi nii, naka ngeen koy waajee?
Événement bi daal a ngi nii. Xale yi moom instant bi def nañ tekk pour le moment, gisaguñu kenn, benn benn daal. Waaw, xam nga Sénégal moom dernier moment moo leen gënal daal.
Mais dafa mel ni da ngaa xam stratégie yu clients yi ba ñoom dernier moment rek la ñuy bëgg di ñëw, xat-xat loo bi fii ku nekk ne am am.
Tàmm nañ ko ci ñoom. Dernier moment bi kii naan maa jiitu, kii naan maa jiitu. Ak tamit dafa xaw a dëgër. Réew Macky bi rek. Dara doxut.
Nag ñu ngi woon fii nii ci rond point Liberté 6, ñëw seet si leen ci waajal bi nga xamante ne moom ngeen di def ci Korité bi. Ma gis la yaa ngi jaay say dàll, macha Allah, est-ce que njaay ak njënd bi mi ngi dox?
Mais alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax kay. Ñu ngi sant Yàlla rek, njaay moom ànd ak moom rek di dogo di kii rek, yaa ma gën a xam.
Mais ak koor gi nii méttiwul ci seen côté, ngeen ñëw toog laal di jaay di xaar client yi ñëw?
Non, des fois mu metti si benn côté, mais dara après day xaw a tane, ànd ak moom rek, yaa ma gën a xam. Njaay mi moom, liggéey koor moom ku nekk xam na ne dafa metti quoi, ñu ànd ak moom rek.
Mais njaay mi fi ne nii, xam nga dañ naan ko aaye wal sa moome. Tey ji lu mel ni Korité buy jib si, jaaykatu dàll yi, jaaykatu yére yi, tailleur yi, yéen yéenay nekk ñi nga xamante ne dañuy daal di xew ba clients yi dañuy daal di ñëw.
Waaw, noonu la, parce que xale yi ñoo bëgg bagage yi, moo tax ñun xale yi lañ fi nekkal quoi. Ñu bëgg lu baax rek, ba ñëwee Liberté 6 rek ñu defal la affaire quoi.
Mais nag ñu ñëwoon seet si leen, ginnaaw yéen a yor wàllum salon bi, pédicure yi, di pose xef ak événement Korité bi ñu jib si.
Waaw, ñu ngi ci kawam de, waaye gisaguñu client yi de. Ah waaw, mel ne dëkk bi daal tekkaaral de.
Mais lu tax gisagu leen client yi? Mais ak jigéen ñi li ñuy bëgg a àdduna yëpp xamante ne pose xef ak i pose ongle ak mooy seen affaire.
Day na waa dëkk bee tar nag. Dëkk bee tar lool. Xëy na dinañ ñëw semaine jour yi mujj yi.
Mais ak koor gi nii naka ngeen koy dundee?
Metti rek, waaye nag Yàlla baax na. Lu metti yàggul. Ñu ngi koy gérer.
Yéen a ngi koy gérer. Yaay booy, yow daa mel ni ñeme nga koor nag.
Ii, ba mu bëri doole, damay woor moom.
Ah yaay, waaw, dëggal nga sa bopp de, nee nga da ngay woor ba mu bari.
Wallaay dañuy woor.
Ngeen di woor en plus di ñàkk jariñu, di woor di booleeg liggéey.
Boole liggéey bi, boole liggéey kër ga ak xale yi, yaa ma gën a xam.
Yaay booy, tey ñu dékkoon leen suñu micro pour wax leen li nga xamante ne mooy ñuy waajal Korité bi, naka ngeen ko gisee?
Korite gi de moom xanaa yeggale ko ci alhamdulilah rek. Koor gi commencé nañ ko ci bisimilah, yeggale ko ci alhamdulilah. Neex na daal, waaye liñ jaaxal lépp a seer, waaw.
Kon ma su ma la déggee, maanaam cher bi moo tax client yi gisoo leen.
Kenn ñëwagul ca suba ak léegi, kenn gisuñu kenn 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 kenn.
Yaay booy, loolu metti na de, xëy suba ba ngoon toog di xaar, nga boole kook woor toog di xaar client mais gisu leen.
Maa la wax lii, gisuñu kenn ca suba ak léegi, gisuñu benn client. Ñoo ngi nii toog di xaar, dunde yaakaar rek.
Dundee yaakaar.
Waa dëkk bee naqari nag.
Waaw, loolu lu ko waral ba tax na xam nga Sénégalais dafa fonk événement. Korité ak Tabaski suñu mbir la. Donc dafay baax bu événement bi di bëgg a jot si nga gis client yi du dugg ak génn, wala dafa jarul ci seen côté?
Waa, da doon jar sax, waaye fi mu toll nii, xam nga rek, nit ñi dañoo tal lu ñu dunde nag. Luñ lekk la nit ñi tal, bii moo sonal nit ñi. Waaw, fi mu toll nii nit ñi talatuñ dëbb, bii lañ tal.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Ñu ngi ñëw fekk la ci seen place, ma lay laaj rek naka ngeen di accueillir seen i gan.
Ah, accueillir bu baax rek. Bu neex rek, rafet. Waaw.
Ndaxte xam nga jigéen dafa soxla comme bu ñëwee nga dalal ko, may ko jàmm, mais comme ak seen moroomu jigéen des fois ngeen indi ay affaire daal.
Ah, dëgg la. Mais affaire bi nooy xam noo koy defee rek, loolu kese la. Waaw.
Yow ci lan nga gën a taxaw, pose ongle bi wala xeef wala les autres?
Ongle bi. Waaw.
Xam nga ni nga koy defee.
Waaw.
Te macha Allah, bu ñëwee, bu cliente bi ñëwee aussi di nga ko defaral mu jaar yoon.
Waaw, wana awo ñoo fay jaar. Waaw.
Fekk nga toog ah def yëfu étudiante, su ma juumutee étudiante nga wala?
Waaw, étudiante la en licence 1.
Kon juumuma.
Juumoo kay.
Sama mbokk étudiante bi, maa ngi lay ziar ak sama petite sœur bi toogee à côté aussi, maa ngi lay ziar lu bari ah.
Delloo ziar bu wér.
Voilà, ma gis la, lan ngay xaar?
Waaw, kii laa xaar bus pour ñibbi.
Pour ñibbi.
Waaw.
Fan ngay ñibbi?
HLM.
HLM ngay ñibbi.
Waaw, foofu la.
Mais ak préparation Korité bi, naka nga gisee yoon bi? Comme rek dama tombé waral ay gaaf ginnaaw dama la ñëw fekk la ngay xaar oto.
Ah, gis nga de, depuis bu ñu wàccee depuis 18 heures ba léegi ñoo ngi toog di xaar. Xam nga circulation bi saturé na. Soo wàccee 17 heures wala 18 heures wala ngaa egg seen kër, xam nga. 19 heures wala ñu dëkk fu sori ñi 20 heures ñu egg seen kër, xam nga. Circulation bi daal saturé na, mooy loolu. Loolu daal lañ.
Donc su ma la déggee la.
Vraiment.
La plupart kon su ma la déggee dafa mel ne dog sax lim leen di fekk ci yoon bi mooy ëpp.
Oui, bien sûr. Surtout ñu dëkk fu sori ñi. Man moom peut-être am naa chance, fu ma dëkk soriwul. Même pas su ma wàccee une heure de temps rek laay def si yoon bi egg suñu kër. Mais comme ki ma toogal ni 22 heures la egg suñu kër, xam nga.
Oh ma chérie, moom fan la dëkk? Dafa ragal caméra bu garaaw lu ñu jël. Moom fu mu dëkk, fi mu dëkk dafa sori.
Fass Mbao xaw ma.
Fass Mbao.
Waaw, Zac Mbao, waaw.
Zac Mbao la dëkk.
Waaw.
Ah, da nga koo bañ a yóbbu ci Macky nag yow tamit.
Mooy borom dëkk bi.
Moo tax réew mi dëgg.
Moo seeral lépp, aj lépp, gisuñu benn bagage, suñu cils yaa ngi nii. Prix adorable. Waaw. Mais dara gisaguñu kenn daal.
Gisagu leen kenn, mais cils yi bu ci nekk ak ni ngeen koy posé, parce que la plupart damay dégg ay 3D, ay 6D, seen différence lan la, yéen ñi nga xamante ne yéen loolu seen liggéey la, yéen a ko mën?
Te instant bi nga xam ne cheveux yi nooy nepp am na cheveux original, karaw pur.
Ci xef yi la.
Waaw.
Ah, ci xef yi mooy 3D, maanaam cheveux original la, bu ñu la ko tegalee day ndróog sa
karaw naturel comme sa karaw, cheveux original pur et dur.
Loolu yéen a koy defar.
Waaw. Lépp permanent, simple. Gel lépp am.
Lépp ngeen di def. Mais je pense pour nit ñi bu ñuy ñëwee, accueil bi tamit am na ci solo, yéen a ngi koy def.
Macha Allah, dañuy accueillir suñuy cliente nice. Kaf foo reetaan, yaa ma gën a xam. Client moom jàmm rek la bëgg. Te am na fi ba mu bëri.
Waaw, yow de ku la gis moom xam ni borom jàmm nga, bu dee nii ngay liggéeyee.
Non stress la ñuy doxee. Seexu Yàlla yaa ngi nii. Ak seen yaay booy.
Macha Allah. Ay seex nga.
Ay jumelle lañ, waa.
Yow kan la?
Man maay Awa, Adama ngi ne madame.
Adama moo ragal wax.
Madame li, waa, moom dafa ragal caméra.
Ginaar yi lañ gisagul ba war a mën a gis gën gi war cee njoñ. Wax ngeen dëgg de.
Ginaar moom force nga jënd si gën a dëbb sa oignon ak sa laaj ak sa nokkos bu fatt nga rof say ganaar.
Man bëgg naa leen de.
Ah waa, gis nga. Loolu mu wax rek moo ci ne.
Moo ci ne.
Dëkk bee dëgër.
Kon naka ngeen di woowee clients yi ñu ñëw def seen noqas?
Ñëw leen rond point Liberté 6. Bu ngeen ñëwee fekk fi maalaw.
Ci promo bu metti lañ nekk. Gën gu doon jar 5000 gu ne wàññi nañ ci 100 ndax xam nañ ne dëkk bi daa dëgër. Gën 3500 yi 3000. Kuddu bant yi instant yi 500 lañ koy sànnee, àlluwe 1000 francs, place 2500. Suñu prix yëpp lañ wàcc ndax korité ku ne da ngay wàcc sa bagage di def xéewal. Tàngoog weeru koor wi rek.
Donc buñ demee ba jaaykatu gën yeeg kuur yeeg alluwe ñoom wàññi seen prix. Donc ñeneen ñi war nañu war a ñeneen ñi war nañoo war a mën a.
Ñëpp a war a wàññi nag. Def booloo yërmande Yàlla. Ndax fi mu toll nii dëkk bi daane tacc. Dara seddut, lépp a ne tacc.
Yi ngay jaay ay dàllu genre uude la wala dàll yi yéen a koy jënd après ñëw wala yéen a koy defaral seen bopp?
Defaral ko ñu bopp, dañ koy jënd di ko jaayaat.
Waaw, da ngeen koy jënd di ko jaay.
Waaw.
Mais actuellement mi ngi dox, mi ngi dox, clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, sant ni alhamdulilah, sant bu baax.
Mi ngi ñëw ndànk-ndànk.
Waaw.
Tur bi naka la?
Diop la, Diop.
Diop. Diop.
Diop, waaw.
Ah ok, Diop, kon ñu ngi lay Diop. Ah, man de Diop laa sant man.
Babacar.
Waaw, kon kay ñëw nga Babacar Diop.
Diop Gagne, Diop Gagne am sant la nag, ndax man mii di wax ak yow Diop laa sant.
Yow Diop nga sant, yow daa sant sant.
Donc voilà Babacar, gis nga, ah gis nga maa ngi taxaw nii, client daal di ñëw, lii lu koy fay gisuma ko de.
Waaw, noonu la, njaay moom moo demee noonu rek.
Ah.
Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal di la remercier Babacar, di la wax merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Liggéey bi, est-ce que ni mu war a doxee nii ci événement bi normalement wala yeneen jours yi nga xamante ne du événement ci lay gën a dox?
Non, événement moom gaa moom bokkut ak yeneen jours yi moom. Événement moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Dina dox bu baax, macha Allah. Dinañ ci gis suñu bopp.
Côté bi ngeen nekkee tamit, je pense que xale yu jigéen dinañ leen gën a jege si la gis décor bi, gis nañ ko mu nice et que li ngeen di defar aussi xam naa di ngeen ciy def ay prix yu abordable nit ñi jege.
Prix abordable lañ ciy def. Dañ ciy def xéewal. Dëkk bi daa mooy loolu. Dañ ciy def xéewal rek, ñëw leen rek avant Walf, chez Adams. Bu ñëwee ñu defar leen ba mu baax.
Chez Adams, yow lan ak lan ngay def, lan ak lan ngay def ginnaaw da ngaa am tamit say élèves?
Dañuy pose cils, pose ongle, crayon, def tatouage. Dañuy def sam simpot ak létt yëpp dañ koy def.
Waaw, loolu yëpp da ngeen koy def, simpot ak létt beeg pose xef yeeg.
Dañ koy def incha Allah, macha Allah.
Macha Allah, tur bi?
Aïda.
Aïda.
Madame Fall.
Jéggal li.
Foofa toj.
Am na Yàlla na sa jàmm yàgg, ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Merci beaucoup.
Dëgg Yàlla, waa yoon bi dafay xat te gis nañ tamit embouteillage bi dafa bari torop torop.
Trop vraiment, bari na moom. Des fois moom. Waaw, tu as du mal à xamu bëgg dem fenn nga egg fa teel, loolu day metti vraiment. Trop.
Mais naka ngay waajalee Korité bi?
Waaw, gis nga de, Korité bi moom ñu ma koy waajee muy préparer week-end bi rek. Dem Thiès, foofu laay Korité, sama kër.
Sa kër.
Waaw.
Donc da nga koy féter avec la famille.
Avec ma famille, ma mère, mon père, mes frères et sœurs, tout le monde.
Te loolu dafa neex ngay jàng, voilà, xam nga événement jot nga dem passé ko ak famille bi, bon, bonheur la quoi.
Bonheur la, oui, vraiment, ça fait du bien. Vraiment.
Donc maa ngi lay jaajëf.
Ko passé daal Korité si jàmm ak salaam, xam nga. Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amiin.
Waaw, loolu rek.
Ci weeru koor gi ñu Macha Allah, maa ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na.
nekk. Ak ci koor gi, bien sûr. Allez, merci, c'est gentil.
Ok madame Ly, kon madame Ly ñu ngi lay jaajëfal ginnaaw seex nga.
Daa man maa fës, man maa ngi nii.
Awa yi sax dañoo doy waar ndax man am naa ci sama doom mag boo xamante ne ay seex lañu. Awa la tudd, mais la plupart awa yi daal ñoom dañuy sikk daal.
Daal awa yee mel noonu, ñëpp bàkkee nañ leen ko.
Mais tey lan nga may wax pour bu client yi ñëwee, lan ngeen di defaral pose ongle, cils, tatouage yi nga xamante ne yéen a ngi koy def ak li nga lim yëpp permanent, affaire yooyu?
Non, bu ñu ñëwee dinañ leen defaral ba mu nice, boo xam ne buñ demee monsieur yi dina kontaan, seen futur copain aussi dinañ kontaan.
Yaa préciser noonu. Aw man bëgg naa la de.
Maa la gën a bëgg sama xarit.
Kon macha Allah, lan ngay wax?
Kenn du yaaw ah.
Lan ngay wax client
Non, ñu ñëw. Nañu ñëw, bagage yaa ngi nii. Lépp pare na, macha Allah, cils yu baax, ongle yu rafet yu doy waar.
Xeet prix yu abordable.
Ak prix yu abordable.
Naaw yaa waxal sa bopp ne dëkk bi dafa maki.
Non, bu ñu ñëwee dañ leen di wàññil. Dañ ci def xéewal bu bari. Incha Allah rek.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Ñu bàyyi la, xam naa du ñàkk internet yi ku ci baax koo xamante ne dina la gis rek yéene la ginaar may la ko.
Nañ ñëw rek, ñoo ngi nii toog de.
Ci rond point Liberté.
Man ak Malaw Séné, man ak lan Lawbe Sénégal ñoo ngi nii.
Ndax ñun ñu ngi nii dañoo wàññi suñu gën yi ngir ginaar yi mun a yomb. Ñoom itam nañ wàññi ginaar yi nag, nañ wàññi ginaar yi, pombiteer beeg soble bi ñu wàcce ko ba mu wàcc, soos yi mun a neex te doy. Ndax Korité dafa nekk événement bu war a am doole. Ndax weer wi dafa màgg lool, buñ koy jeexal nag danoo war a wàññi lépp.
Soble si tëmb, soos yi niin.
Soble si tëmb.
Soos yi niin.
Ginaar yi
jëm kanam. Ginaar yi doore. Rosi bi xonq, xale góor yi capp di teen. Maa la wax lii.
Amal jaamu yaay mooy maa ngi lay jaajëf. Lan ngeen ma mën a wax loo xamante ne lu professionnel la pour tey ji client yi bu ñu ñëwee dinañ gis leneen loo xamante ne lu bees la ci waajal Korité bi?
Ah, nañ ñëw fi mooy see Adams, fii jàmm ree moo fi am, waxtaan foofu toj, waaw.
Déggal li.
Déedéet ba.
Voilà mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal di leen remercier. Gis ngeen li nga xamante ne rek moom la ñu def ci micro trottoir, muy lal waajal Korité bi nga xamante ne sénégalais ku ne xam nga ni événement da koo fonk, rawatina li nga xamante ne tamit ñun musulmans yi ñun ñoo ko moom, Korité, Tabaski ak lépp loo xamante ne voilà ci suñu aada la, war nañ ko war a mën a feete que ñu xam ne ci koor la ñu jóge. Gis ngeen bi ma ànd ak sama caméraman, dëkk nañu gars yi suñu micro, clients yi ñu ngi deew, voilà, mais dafa yéex.
Dégg ngeen li nga xamante ne ñi nekk ci salon bi moom la ñu wax, ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay daal di aussi la même chose, nee nañ clients yi, voilà, pour ñu ñëw problème la, mais xëy na tamit dernier moment bi la ñu bëgg di xaar, ndax xam nga ne sénégalais moom loolu lay faral di bëgg, ay bàyyi ba dernier moment dégg ñëw di jënd. Mais ñoom am nañu njott, am nañu yaakaar que ni mbir yi dina dox, ndax événement, voilà, dañ ko fonk. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier, di leen wax ne à la prochaine ci seen émission bi nga xamante ne moo di Trottoir avec Sista Tima ci Feeling Dakar TV. Allez, au revoir, bisous.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.